Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc.
Subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy aj ci benn ci ponk yi nga xam ne moom la jullit bi boole def. Benn la ci ponk yi nga xam ne boo leen boolee ñu wooye la ab jullit. Soo ca bàyyee benn jël moroom ja, jullit yi nag sañ nañoo maandu ci yow. Mooy ponk bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bu ruux ak nit ki waddee ba nit ñi ñàkk ko, moom la Yàlla jëkk a seet ci ay biram. Loolu nag, bokk yi, doona tut ay caaxaan, doona tut ay kaf. Kenn ku ne ci noonu gis na ba tey kuñ tëral ne dafa faatu. Loolu kenn waranteetu ko. Loolu ki gëm Yàlla, ki gëmul Yàlla, ñépp gëm nañ ne dee mi ngi ñëw te day am. La Yàlla jëkk seet nag gannaaw faatu jullit bi, ba jullit bi dund lu mu war a fonk la, ndax yonent bi nee na suñ ko seetee mu jag, lépp ay jag, ndax yeneen yi jëralu leen seet. Bokk yi, ponk boobu, yent yi mu bokkal ñoom ñuy juróom ñu yenu lislaam, bu ca waay di def daf koy boole ak moom. Ku ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, day daal taxaw fi kanamam ne ko ay ca bokk tàmbali léegi. Bokk yi, kuy aj Makka da koy boole ak ponk boobu, kuy woor daf koy boole ak ponk boobu, kuy liggéey fas yéene bu amee nisaab di génn asaka it ngir matal ponk yépp, daf koy boole ak ponk boobu. Mën na koo tudd, mën na ko bañ a tudd, ñépp a ko xam, muy julli. Julli moomu, suñu boroom nee na ci Alxuraan na ngeen ko saxal. Ñu ne ko xanaa weer wu nekk wala bis bu wala at mu jot, ni woor ak aj ak asaka? Mu ne déedéet, bis bu ñëw daf caa am ay waxtu yoo xam ne moo ko moom. Lu waay di def bu jotee na ko bàyyi defi ko ak lu mën a nekk. Gannaaw nag bis bi muy guddeeg bëccëg dana ci ñëw nangami yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngaleem leer na foofu nañ. Lu nit kiy def giirug dundam, bis bu set ci guddi gi ak bëccëg bi, def ko ci ba mat juróomi yoon, su ko jékkuwut na mu ko war a jekkoo, yeneen yi ci des yey ñëw par at taxut ñuy wax. Julli moomu nag am na ca yaar yu jafe lool yoo xam ne fa muy fekk nit ki mooy waral mu mel ne lu jafe. Tey dañu cay tànn genn ga, muy julli fajar. Bokk yi, julli fajar am na ñooñ tayal moo leen ko te def ca waxtoom.
Am na ñooñ nelaw moo leen koy te def ca waxtoom ngir daw seytaane ak ay jax-jaxalam, jax-jaxi seytaane moo koy def. Ca lay bokk, ca lay bokk ba tax waa ji nag wàtt di nelaw, du yeewu ba julli fajar weesu, wala ñuy noddu mu dégg ko ne pat, ñoddiwaat lam sàngoo woon, feddiliwaat mbankaayam su fekkee kuy nelaw di banku la, wala mu feddiliwaat wet gëm tëddee woon, wëlbatiku tëddee geneen wet, naan waxtu wi gudd na wala des na tuuti. Te bu dee ci dëkk yu mag yi, dëkk bii nu nekk bokk ci, nodd gi yëgle ne waxtu wi jot na ak fa ñuy jullee dana mat waxtu ak dara. Dinañ dëkk def lu ñuy wax nodd gu jëkk ba mu mat waxtu, ñu soog a nodd nodd gi nga xam ne ca la ñuy waxee ne julli jot na. Julli googu sax dañ ciy boole ne bàyyi leen li ngeen def te julli ci li lu ngeen mën a nekk, julli jee ko gën. As-salaatu xayrun min an nawm. Moo tax jullit bi saa bu waxtu jotee ba mu dégg nodd, war naa wax auzu billahi min sheytaani rajim ay yoon balaa koo seytaane gàllankoor ci muy dem di julli ci. Léeg-léeg mu ne ko àggaleel li ngay def, léeg-léeg mu ne ko ginnaaw diw julleegu tee ngaa xaar ba muy julli, te xamoo diw dina julli wala du julli. Léeg-léeg mu ne ko ah, waxtu wi de gudd na. Léeg-léeg mu ne ko kii daa teel a nodd rek, waaye nodd jotagul. Te bokk yi waxtu yi ñuy nodd saa su ne mën nay soppi ko. Moo tax am na ay joxañ yu woroom xam-xam yi joxañ yoo xam ne nee nañ ku koy def Yàlla mën na koo musal ci ku ca sonne, ku sonne yépp, wala mu jàpp ca benn sonne ca, Yàlla mën na ko musal ci biddanti bañ a julli suba. Fàttali nañ ko fi ay yoon. Bokk yi, xool leen kii nodd nodd gu jëkk fa muy jóge léeg-léeg, xool leen kii salaatu fa muy jóge léeg-léeg, xoolal ñey jiite di julli fa ñuy jóge léeg-léeg, xool leen kay ubbi jumaa ja moom nga xam ne noddu jiite wut, waaye day ubbi ji rek, ubbil ñi nga xam ne ñooy noddu ak a jiite. Loolu kum dawut aw yaramam, yaramam du daw mukk ci àdduna. Di wax ca kaw, ñëpp ñëpp ni tekk, muy wax ca kaw. Te am nañu seenum néeg bu mbooloo mi raxee sax dutuñu wax ñoom far, dañuy waxal moom mu ŋalli ko ca kaw, waaye du ko rëccu nag. Joxoñ yooyu ñu joxoñ bokk na ca di teel a tëdd, di teel a tëdd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana néeg ba guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba buy bëgg a jeex mu soog a julli gee. Te day bañ ku nelaw diggante fi jant bi sowe ak ba ba ñuy julli gee, maanaam mooy julli timis toog di nekk gee. Lam ca jublu woon moo ko xam, am nañu ko taawil ne mooy day bëgg boo sëlmalee gee rek gëmmentu dem tëri ndax nga teel a yeewu. Waaye li xew mooy julli gee googu dañuy toog ci xadaraat yi, xadara lañ ko tudde léegi, foo xam ne duñ fa waxtaane Yàlla, duñ fa waxtaane yonent bi, duñ fa waxtaane sëriñ bi. Lañ fay waxtaane mooy xew-xewi jamono ji rek, boole ko yu tàng ya di ñëw, yu sedd yi di ñëw, ndaw wéradi yi metti ba kenn desitu fa daanaka. Ñenn ñi nelaw nañ fañ toogoon, ñenn ñi ne maa ngi tëri, ñenn ñi mu soog a jóg, kooku faaw mu biddanti. Kon teel a tëdd leen benn la ci tomb yi nga xam ne dana musal nit ci bañ a julli suba ci waxtoom. Moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daana bañ lool waxtu woowu mu jullee gee ba noppi ku fa toog de waxati, daa bëgg ku noppi rek dem fatu ci. Am na ñooñ nag jàmbaar lañ, dañuy nelaw, dañ naan baasin Yàlla ñu ne gàmm newaat fojjat di julli di sëlmal jëmale jullik suba wala fajar. Yàlla leen Yàlla fay. Am na ci ñooñ moom duñ nelaw, xawma duñ yeewu li feeg dégguñu na dugg jëkk, daal di jóg gaaw. Am na ñooñ it salaatoo leen di yee, waaye duñ nelawaat, faaw ñu julli door a tëddal bu ñu dee tëdd. Ku ci nekk jàmbaar la, waaye ki nga xam ne daal moom war naa seetaat boppam mooy koo xam ne dana wàtt. Wàtt moom boo ko déggee mooy tëdde Ndëfee naay. Kooku moom yëgatul li xew. Taa xam ne sax mën naa daanu ci kawam te du ko yëg. Du dégg nodd, du dégg salaatu. Te la ko ko teg mooy topp xadaraat yi, di barkeelu, di tibb, di sex, di naan yu tàng ak yu sedd. Ñaareel ba mooy fexe ba tuxale ci woroom xam-xam yi julli fajar la ca nekk ci ab yool. Julli moom dawuñ ci digge dara, ndax day waru gar ci diggante jaam bi ak boroomam. Wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabudun. Waaye nag la tax ñu tànn ci naan dana ci am nangam, dana ci am nangam, mooy waxtu wa muy bàyyi lam doon def, muy nelaw, dem julli ji ko. Loolu it lu mat a xam lu ji la, ba xam yool yee ca nekk lu mu doon. Su xamee yool yee ca nekk nag ba noppi, mu ne ko fa ñukk dem di ca jaamu ji Yàlla te Yàlla rek tax. Ñetteel ba mooy di ànd ak ñuy xadara, xadara bu am njariñ, xadara boo xam ne dañu fay fitante ay masala, xadara boo xam ne dañu fay waxtaane ayat Alxuraan yi, sababu nuzul yi, ak ci kan la wàccoon, lu tax mu wàcc, ak ci kan, ak lu xewoon, ak aayaat yi, ban ak ban ci niroo ak moroom ja. Loola moo daan am ci ëtti daara ya bu jëkk. Bindal baat sàngam, mu bind ko, mu ne ko maas ko, mu ne ko daan naa la wala daan nga ma. Baat sàngam ñaata ñaata yoon la ñëw ci Alxuraan, benn bu ci ne fu mu nekk, gumaala lay nekk. Mën na ma bañ a dugg sax ci tafasil, waaye daal dañ ko daan fitante ba ku nekk óbbali wóbbali bokk wéeru fa mu wéeru, ndax du bëgg a dem bàyyi fa jataay ba, ndax neex gum neex ci moom, ndax di dundal ak ruuxam. Ñooñu moom ku ne xam na ni waxaale wuñ leen ci ñi nga xam ne di naan wàtt di nelaw ba asalaatu xayru mina nawmi weesu, ba jant bi ne dang, nga xam ne tàngoor jant bi moo leen di yee. Tàngooru jant bi nag, ku moytuwul mu du ko yee, bu ëllëgee dana la mos aw tàngoor woo xam ne mooy gën a tàng jant bi fuuf. Kon fexe ba di ànd ak ñoo xam ne léeg-léeg ñu waxtaane, kenn ku ci nekk waxtu wa muy yeewu ci teel, su fa dee toog toogee léegi tey mu xeemeem ko ni ñoom. Am na ñooñ dañ naan ñoom fu 4 waxtu jotee ñu jóg. Am ñoo xam ne naan 3 waxtu genn wàll, am ñoo xam ne naan 5 waxtu. Suy toog seen jotaay nag léegi tey mu tàggoo ak biddanti ba ñu julli suba. Waaye it fexe ba bu amee randiw la koy yee ba muy teel a jóg, waaye mu réglé ca waxtu julli bi, waxtu nodd bi. Am na ñoo xam ne dañuy wuti visa, jaral na leen dem fanaane fa ndax teel a déposé. Xamuñ danañ am, xamuñ duñ am, waaye la ko jaroon mooy teel a jatu di nekk waxtu wi, ndax waxtu wi moom ku ko nekk xam na lam cay am. Lam cay am mooy jëfe ndigalul Yàlla, te Yàlla du neenal kenn. Ñiy wax naan barab sàngam boo fa déposé, suñ la moytut dañuy yóbbaale sa xaalis, danañ ko jaral rek, ndax danañ ci bind ne kuñ joxut it la ngay joxe woon da nga koy ñàkk, mu jaral leen ko fanaan fa, te foofa fi ñu julli suba du fa nekk ñaare. Waaye faale wuñ julli suba gi, faale wuñ julli gee, dañuy dem ndax teel a gaaw, teel a déposé. Loolu nag bokk yi ci ab jullit ku koy def war naa mën a baal xel diir bu gàtt boo xam ne ca lay dem jàpp, ñëw julli ñaar rakkay fajar, dem ca jàkka jullee fa ñaar rakkay suba. Su fekkee jàkka gi sori na ba ñemewu faa dem, ku mën a yee mu yee la, su munta yee kenn moom mu fexe ba loola bañ koo faat moom. Ndax kat kenn ku nekk bu tibbee di sax ci gémmiñam lay def. Mën ngaa tibbal ni sax def ci gémmiñam, waaye bu wanaasu jotee nag wanaasu boroom. Kon waxtu wu jafe la. Waaye bokk yi, bi ma tudd, bi may mujje mooy bi ma jëkke woon léegi rek. Dana tax nit di gëm, nit di biddanti. Bokk na ci yi tax nit du biddanti mooy fexe ba la muy lekk ci guddi gi bañ a bari ba ëpp. Ndax kat bu biir nee dell, bët moom daal di fas yéene gëmm moom. Di reere Lu woyof ba noppi di ca lekk lu yam, lekk ba suur te bañ a lekk ba regg. Regg moom wóbbali wéeri wet ga, ndax dana tay la jóg sax far topp ndeyjoor. Kon kenn ku nekk na fexe ba tàmm julli jullik suba. Bokk na ca ya ko koy may mu tàmm ko nag mooy fu tisbaar jotee rek, buñ noddee rek duutu am jàmm te julliwut. Fu takkusaan jotee duutu am jàmm te julliwut. Fu timis jotee duutu am jàmm te julliwut. Fu gee jotee duutu am jàmm te julliwut. Su boobaa yent yii su demee ba jaxasoog deretam, ba jaxasoog moom, saa bu diggeeg nodd kenn du ko yee, moo naan tërët. Wala boog mu jëfandikoo yi bees yi xew léegi, junj naa ko léegi. Mooy néew nañu yorut téléphone yi ñu ŋàbb dem fu la soob, di wax, di wuyu, di woote. Boo ci gis am na montar. Montar boobee ci biir téléphone ba am na fu ñu naan boo bëggee yeewu waxtu sangam, boo ko ca defee mu yee la. Sooy nelaw ak booy yeewoo ci yem. Soo nelawee dana sone, soo nelawut dana sone. Loolu nag mënees na cee dégg ne dogalub Yàlla bi bii dab nit di ko faat, muy faatu, waxtu wu jotee day dikk. Montre bi nga réglé mu di la yee 4 heures du matin, 4 waxtu ci suba fajar, soo yeewu ak soo yeewuwut la yemale. Saa bu 4 waxtu jotee moom dana sone moom. Mooy dogal Yàlla, noppi na ca. Kon boog nañ taxaw ci ndigali suñu borom yi te xaar dogal ba. Tey ñaan saa buy ñëw fekk ñu ci la ko gënal. Li tax bokk yi julli mat a sonne, am na sababu saahir. Léeg-léeg nit ki yor ay tànkam, yor ay yoxoom, ba yàgg duutu ko yor, te fekk mi ngi dund. Kon jamono ba muy mën a jàpp, njàpp mu set nga xam ne ay yoxo ca la bokk, na fexe ba jëfe ca cër yooyee njàpp moomee, ak taxawal, ak rukoo, ak sujjóot, ak jóg, ay yoxo da cay bokk. Waaye jamono bi ñu am yaa ñaari tànkam it, na fexe ba tànk yooyee mu tàmm ca jàpp, tàmm ca taxaw di julli, ba mën a rukkoo, ba mën a sukk, ba mën a siggiwaat, ndax mën naa dab nit ñu dagg ab tànkam wala ñaari tànkam. Su boobaa su ko sonni wutoon day gis ni gaa yi def mu bëgg def te dutu ko man. La weesu weesu na. Jamono bi muy am ay gët, mën a xool waxtu ba xam fajar jot nam jotut, mën a xool ba xam takkusaan, tisbaar, ba waxtu yi ñuy seet yépp di jot, di ko xool ci montre di gis, di ko xool ci téléphone di gis, na fexe ba gëtam yooyu mu tàmmal ci xool waxtu, tàmmal ko xool alquran, tàmmal ko xool turi Yàlla yi ak salawaatu ala nabi. Su boobaa su demee ba amam ndog it, rëcc ma du bari, dana fekk mokkal lu bari te fekk gisoon da ko doon xool. Waaye su demee ba nga xam ne it fii bokk ci rukkoo yépp daa bañ, wóom ya bañ na, ndigg la bañ na, penk ya bañ, mënut a bank, mënut a tàllalit, jamono bi mu koy mën na gaaw fexe ba sonne ndigal suñu borom yi bala moo weesu. Yàlla noonu Yàlla dégg, defal dégg ak topp, te musul seytaane mi koy jax-jaxalam, te boole ñu bañ nangoo julli. Saa su ne ñu fàttali ko, mag laajoon na kenn ku doon sàkku xam-xam ci majaalis yi nekk Tuubaa, laaj ko fànn yam yamuy jàng, mu wax ko ne fiq moom jekku na ko lool. Mu ne ko fiq boo ci gën a jekku? Mu ne ko julli. Mu ne ko waxal ma dégg. Di ko laaj muy tontu, di ko laaj muy tontu. Li may wax rek ci xadaraat yi nga xam ne daa am njariñ. Kooka lam koy mag mag, Sëñ Fallu Mbakke la woon. La muy mag mag kooka nga xam ne magantiwut ak waajuram sax, teewul mu jël waxtoom ci xam ba xam kii mi ngi xam li muy jàng waaw wala déet. Xadara ba daa mujj soppi ko jëm ci loola. Mu ne ko waaw waaw, xam nga julli de, waaye xam julli nag nangoo jullee ko gën. Yaar yooyu ku leen boole dana lare. Lare nag wolof yi nit ku ñuul nee na du mën a jam njanaaw yaa na toogee rek. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yére yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا قدوس متليا.
Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol, escalier, seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export. Mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل.